Waaw, kon asalaamaaleykum waa àdduna yëpp. Ñu ngi fii ci bërëb bu tedd muy Maqaama. Maqaama nag, ni ngeen ko déggee ni fii la Maam Thierno Birahim doon nekk, maanaam muy bërëb bu barkeel. Moom it ñu suturaal ko lool, def ko nii ba nga xamante ni ku fi ñëw di nga xam ne bërëb bi bërëb bu ñu mën a barkeeloo la. Kon Maqaama moo nekk nii, waaw, fii ci Daaru Muxti. Waaw, ñu ngi fii ci Maqaama. Waaw, ñu koy dégtal waa àdduna yëpp. Ñu ngi fii ci Maqaama, bërëb bi nga xamante ni fi la Maam Thierno Birahim doon nekk. Waaw, Maqaama nekk nii, muy Maqaama Maam Ibrahima. Koy siyaar di ko dégtal waa àdduna yëpp. Ok, bërëb baa ngi nii, Maqaama mi ngi nii, macha Allah. Bërëb bu barkeel moom it, ndax fii la ku tedd ki daan nekk, Maam Thierno Birahim Mbacke daamal daaru. Waaye ñu ngi koy siyaar di ko dégtal ñëpp. Ok, Maqaama moo nekk nii, bërëb bi nga xamante ni fii la Maam Thierno Birahim doon nekk. Ñu ngi koy siyaare di ko dégtal mbokk àdduna yëpp, di ci fasaale ñëpp ci maanaam bis bu tedd bi muy bisu màggalu Daaru Muxti. Maqaama moo nekk nii. Maqaama mooy bërëb bi nga xamante ni fii la Maam Thierno doon nekk, macha Allah. Moom it ñu ngi nii, ñu suturaal ko bu baax a baax a baax, maal ko ba nga xamante ni ku fi dikk di nga xam ne bërëbu barkeelu la, bërëbu faju aajo la, bërëbu ñaan la. Ndax maanaam fu waaju baax doon nekk rek, maanaam dañuy sebaar dugub fu waay fuñ ko sëpp, fuñ ko yëkkatee, lu mu néew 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 am ay pepp yu fa maanaam rot, te pepp yooyu moom ku fa taw fekkee rek mën naa jël. Kon mooy fii, Maqaamaa ngi nii, koy dégtal waa àdduna yëpp. Maqaama Ibrahima, moom Maam Thierno Ibrahima Mbacke Ndaamal Daaru moo nekk nii, koy saa di ko dégtal waa àdduna yëpp. Ñaan seen borom taas ñu ci barke bërëb bi ak barke bërëb bi,